Information bu jógee, pour mu doon dëgg, dafa am lu ko war a accompagner. Yéen ñi déglu lay laaj. Ndax information bi am na lu ko accompagner? Information ñett mooy tax mu baax. Li ko accompagner, ka ko wax. Ak ca ñam jóge. Ok, kan moo wax information bi?
Voilà, xam nga fii nii lu muy chercher, dafa bëgg a xam man samay source fan lay jóge, man nan laa def ba xam vie privée am, ak man kan moo may wax. Fii dafa foog ne ngaaka laa, daa foog ne bu communiquer nii damay ñëw naan yow Fat Ndiaye, ah bu ma taxaw wax de, damay génn li ma yor, yow Aram Ndiaye yaa ma ah non, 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 mon bébé d'amour, ça passe pas comme ça. May ma nii tuuti ma ñëw, on va continuer. Fii nee na day jaay stratégie, déggoo ma de, nee na day jaay stratégie. Nee na dafa bëgg a xam man samay source, parce que lii moo lay wan ne man li ma wax dëgg la, parce que bëgg na xam man fan laa déggee lii. Nee na day def intelligemment noonu. Léegi ñu dem.
Suma doom ju baax ji nga xam ne daf maa bëgg, xam ma bii rek biti, lu mu wax ci man dëgg la, muy Rox moo ko wax, daf maa bëgg. Lu rafet rek la.
Lii dafa tourné wax ji comme sama première noon bi nga xamante ne mooy Rox, wax ji foofu la jógee. Maanaam day jéem, yéen kii xamoo leen ko sax. Léegi foofu noonu lay waxee, moom xam na ne man bëgguma ko, xam na ne ay bal lay dégg, pare naa ci moom. Léegi nag day jéem a wax ne bëggul wax ne ki nga xam ne sama première noon la, ki nga xamante ne bëgguma, man lay bañ a teg ak bët. Wax ji foofu la jóge, moo tax mu inversé ko. Xaaral.
Wax ci man, xamut ci man lu ñaaw. Ci moom la jógee. Kon foofu dut day am. Ok, lan moo ko accompagner? Mooy ndaw sooy def, ndaw si moo def lan?
Snap privé.
Story privé, snap. Ok, ana snap bi?
Voilà, fii dafa communiquer, Rox dafa xam man loo xam ne xaw ma ko déjà. Kon damay jéem a pousser au bout. Rox li mu xam, am na lu mu xam. Léegi naa ko pousser au bout ba mu tegal ma ay preuve am fu mu jóge. Moom yëgul ne jabaram am na snap bu privé. Léegi man dafa bëgg a xam man samay source fan la jógee ak man nan laa def ba xam ne jabaram am na snap privé. Léegi jabaram, est-ce que am na leneen loo xam ne moom déjà man li ma xam man ci biir këram yëg ko, moom yëgu ko. Fii day teg stratégie pour man ma ñëw teg ay preuve. Léegi moom bu ko defee, moom tam dina ci sukkandiku xaw a defaraay toogaayam, parce que instant bi boppam dafa jaxasoo. Damaa wax loo xam ne moom xamu ko. Nee na day def stratégie pour man ma génne li ma yor. Lii foofu la waxee. Ñu continuer.
Ñaan baat ku mel ni Cheikh Ahmed Cissé ci digg réew mi, snap nga ko mën a def privé. Snap boobu ba tey génnul. Ok.
Snap bi ba tey génnul. Nee na man lay pousser au bout pour ma wax ko snap privé bi ak nu ma def man ba xam ne jabar ji mu ngi koy defal story snap privé, parce que dafa ñaaw njot, moo gën a bat science ci lu Yàlla bind. Nee na man lay jigi ni nii ci communication pour ma ñëw génn snap bi ak snap bu privé bi ak ay preuve. Dégg nga paa bi, yow ki ngay waxal caga la. Ñu dem, ñëwal. Scheisse.
Ndaw si ñaan na baat, ban raison moo tax mu ñaan baat? Ba tey kenn dugut ci.
Ndaw si ñaan na baat, ban raison mu ñaan baat? Man lay jéem a tester pour jéem a xool fii ndax man problème bi dama cee xam plus pour man ma gën a développer. Ban moom lan la jote ak ndaw si ba tax ndaw si di ñaan baat? Man bu fekkee am naa lu ma ci xam, man mën a développer. Paa bi fi mu toll nii damaa yàq boppam, maa la gën a intelligente. Fi mu toll nii nee na day jaaxaan di saw, mais kii ngay waxal caga la. Maa la gën a intelligent. Man ñi ngay def di communiquer, man du ma ci bokk de. Man ich bin sehr schlau, meine liebe Bruder, du musst aufpassen. Nee na man lay peese, ma bëgg a xam man est-ce que li ma xam am na lu des pour man ma développer.
Yéen laay waxal, man ba tey weddiwuma de. Neewuma amut, neewuma am na, seen xel rek laay yónni. Miel ñaan na ba.
Fii nee na am na, new ma am na, new ma amut. Fii laa leen doon wax ne leen mu ngi def jikkoy Macky Sall. Bañ laajee Macky ndax da ngay posé waat candidature, xam nga waxu leen waa, waxu leen déet. Nee na am na, nee na amul. Après yéen communication bi da ngeen koy soxlawaat, parce que fii ba tey waxul. Xam na ne sëy bi am na problème. Léegi bu affaire bi nee bim ba ngeen am ci lu leen leer, yéen vidéo bi da ngeen koy wëriwaat.
Parce que di ngeen ne ah, seex bi de waxul woon sax, newoon na ah, new ma am na, new ma amul. Léegi moom partie bii nii da koy dagg pour après bu affaire bi ñëwaatee ci toile bi, mu jël partie bi sànniwaat ko, dugal ko ci faux compte, jël ko taqale ko. Bu ko defee ñu ne ah, moo ne seex bi communiqué woon na lii de, dañ cee bàyyiwul xel. Doful de, xam na ni muy communiquer bu baax a baax a baax. Déjà bu ngeen dégloo communication ngeen xam ne problème am na. Déglul ñu de.
Baat Cheikh Ahmed, d'accord. Ci ban contexte la ko ñaanee baat? Lan moo xew? Lan leen jotee?
Du leen ko wax.
Bi mu koy ñaan baat, appel la woon wala lan la?
Waa, du leen ko wax.
Ok, ginnaaw bi mu ñaanee baat, may neen ko baat wala mayuñ ko baat?
Merci. Fii nee na man lay pousser au bout pour man, ndax man am naa lu ma xamaat plus pour man ma gën a avancer. Nee na man lay roof tàngoor côté bii nii fi mu waxee nii, nee na caga bi lay roof tàngoor. Bu dee man am naa lu ma xamaat plus ci problème bi, nan la ko ñaanee baat ak problème bi lan la, pour man ma gën a avancer. Kaay ma expliquer la. Li nga bëgg duma la ko may. Moom dafa bëgg man ma laay fal jabar ji, jël problème bi teg ko ci toile bi. Non, non, bu ma ko defee day yomb. Yow yaay ñëw ba taalal sa bopp live wax li xew. Yow boo waxul li xew, man duma wax li xew. Mais man xam naa ne man li ma wax ci lu leer naññ laa toog. Léegi nee na man lay roof tàngoor nii pour man ma gën a mën a ñëw développer, pour moom mu libéré wu. Bëgg na laay fal jabar ji, mais man maa tax laay falu ko, parce que dafa am lu ma ko waxoon. Dama ne ko woon sa sëy bi du yàgg te sa jabar ji di nga ko laay fal. Te jabar ji mu ngi koy pousser au bout pour mu taal live. Léegi nee na nag man la bëgg a sëf mission boobu pour bu ko defee mu ñëw ne ah, lii ak lii ak lii ak lii. Pap père, du ma def loolu. Paa bi sa taat dina tàng jër. Yaa ko takk, yaa jox say millions, yaa joxe sa 20 millions te kattoo, yaa perte. Yaay toogaat fii ràccaat sa xuur yu xomaat kaa ko wax li xew, waaye du man mii may ñëw di la wax li xew. On va continuer, on revient sur le mouton.
Ñaan baat bi Miel moo ko wax wala papaam la ko yónni wala yaayam? Yaay Cheikh Ahmed daf ko yëg wala papaam?
Moo ngi ree.
Wala ñu tekkoon ba tey lii yëpp leerul.
Xol bi neexul de, xool ko, mu ngi ree ni xol bi neexul.
Donc lii lépp leerul. Nit mën ko jël def ko débat du jour.
Ah, ankay day doon débat, débat la kay.
Man nag may koo xam ne daf may neex man.
Ndeysaan.
Duma mus a wax oui, duma mus a wax non.
Voix déjà fii rek am naa dëgg. Dégg nga, duma mës a wax oui, duma mës a wax non. Paa baa ngi leen di junj de, mu ngi wax de. Yéen yéen a ko déggul. Bu ngeen déggee lii di ngeen xam ne problème am na. Nee na duma wax oui, duma wax non. Déggoo ma de, paa bi xol bi neexul. Xool leen kanamu paa bi, ñu dem.
Loolu moom man lay neex moom. Ku koy xaar ci man it doo ko dégg. Toog fii Cheikh Ahmed Cissé naan non waaw. Ah non, duma def loolu.
Ah, dégg nga, waaw. Kon xam nga ne problème am na.
Mais yow mi am xel, ñu wax la xibaar, yow lay yónni sa xel mi. Sa xel mi bu ne waaw rek waaw la, bu ne déedéet déedéet la.
Waaw, mais woo ko téléphone. Woo ko.
Mais yéen ñi nga xam ne da ngeen ma sopp, seen laajte yi bari na lool. Yéen lay wax ne
Restriction.
Gis nga sëy, fañ koy takkee ak nañ koy takkee, foofa lay tase.
Ah, dégg ngeen. Ah, kon xam ngeen ne kon maa ngi bëgg a am dëgg ci paa bi. Yow amoo xam-xam de, yow bataille psychologique ngay def, da ngay teg xel. Waaye man mii ngay waxal, barki Seydina Muhammad, man maa la gën a muus. Est-ce que yéen a ngi dégg?
Te dinaa leen xamal ñetti kàddu. Dina leen xamal ñetti kàddu rek. Man maa dund ak suma jabar ak mbokkam yi. Nit ñu baax leen.
Léegi yow mosoo tudd mbokkam yi, lan moo tax nga tudd ci mbokkam yi? Lu tax nga tudd? Kon xam nga ne mbokk yi kon intervenir nañ. Yow da ngaa mës a tudd mbokk yi? Yow da nga doon toog di wax ci Miel. Kon boo tuddee mbokk yi, kon waxtaanu famille am na. Paa bi siifal.
Nit ñu xam àddina leen, nit ñu rafet leen.
Waa.
Su ma waxee rafet.
Waxul rafet de, da leen di jollu mbeer. Fii mu ngi wax ne ay doomaraam lañ, sëyloowuñu seen doom. Yaa ngi dégg, da leen di jollu mbeer de. Barki Seydina Muhammad, dafa dëpp version bi. Xam naa mbokkam yi ay doomaraam lañ, Ay imbécile lañ, ñoo ko influencé, sëyalu leen xale bi. Kaa ñu dem.
Nag mooy rafet jikko, rafet xol.
Rafetuñu jikko, jikkoy caga lañ yor, jikkoy doomaraam lañ yor, sëyloowuñu xale bi, ñoom ñoo bëgg a tas sëyam.
Ñenn ñi ne ñu ngi naan jabaram dafa dem encaissé ko ba pare dem. Déedéet, loolu ku xiif leen koy wax.
Dégg nga fii, waa fii nii nag la may traversé, fii la may traversé naan école 10 laa jàngee, mburu 10 dërëm lañ ma doon jox, ñun amuñu. Ci école yi laa jàngee, quatre opération ndékki lañ doon ñaf sama ndey, 100 francs lañ ma doon jox, may jënd ñambaan ci Samba Paañ. Parti baa ngi nii.
Man ki ma takk dama fekk baayam jur ko fam ko war a jure.
Dégg nga, fii la may gaaruwaale.
Jàngloo ko, yar ko ba pare fayal ko mu dem Canada, yor ko Canada.
Ah waaw, fii lay wax ne man école 10 laa jàngee Pikine. Où est le diplôme? Où est la entrée en sixième? Ñëwal.
Ma faxiir, takkuma miskin, takkuma ku tiit, takkuma kuñ yarul ci teraanga.
Dégg nga, aha.
Balaa ma koy takkal or, fekk naa mu takk or. Balaa ma koy may million, fekk naa mu miin ay million.
Waa, man lay gaaruwaale fii. Dégg nga, parti baa ngi nii, ah.
Sénégal, ku fa mën a toog yóbbu sa doom Canada mu jàngi, nga yor ko, boo ñàkkee yaa ngi sant Yàlla.
Waa, fii nii man lay wax, ndax man ku ne xam na ne man sama yaaya ma yar. Ah, ku ne xam na ne man sama yaaya ma yar. Su ma xëyee def ñaari piloweer, mu jox ma 100 francs, ma dem école 10 jàngi. Bu ma xëyee monsieur Mbuub téega sama ndey ba may laax di jaay. Bu ma demee tubaarikàlla pour Simon jënd mburu 10 dërëm, ton 5, denc samay juróom. Des fois su ma amul ndékki damay sàcc big yi jaayaat ko pour jënd ci mburoog ton ak samba paañ, parce que ñambaanu samba paañ mënu ma woon a toog te duma ko lekk. Fii man lay gaaruwaale.
Laa takk. Xam nga ku juddu ci ñàkk ni man du xam teraanga.
Waa lii, waa fii nii man lay traversé, fii man lay wax, parce que man ku ne xam na man sama jaar-jaar, man judduma ci alal. Léegi nag da koy féetale ci boppam pour ñu bañ a léegi moom wax ji da koy jël tegoo ko, waaye moomul wax ji, man mii man maa ko moom. Fii la may gaaruwaale, ñëwal.
Defal ne ñëpp a ñàkk, ñëpp a xiif.
Dégg nga.
Waaye man Cheikh Ahmed Cissé may seede ci kanami àddina ne ki ma takk baayam dafa liggéey ba jànguloo ko.
Ah, yow sa baay lu mu liggéey? Miyel de baayam liggéey na, waaye yow de sa baay liggéeyul. Sa baay de dalaa liggéeyal nga judd di saaga Yàlla, bañ tëbalee la ay mbol de nga jóge Sénégal ñëw. Doo sa gémmiñ lu baax du ci génn, ci chantage ngay du dund ak wër di yor sa satala di bàyyi sa maniw ci àll bi wër di laabu. Miñeel baayam liggéeyal na ko, waaye yow sa baay lu mu la liggéeyal?
Mu jàng école Mariama Niass alquran, ñu jàngloo ko français, mu am d'office ak lan bu baax mi nu mu tudd d'office xaw ma lan.
Waa léegi moom Mariama Niass sa jànge ak Immaculée. Yow paa bi, man école 10 laa jànge. Yow da ngay laaj wala paa bi école 10 laa jànge fa tubaarikàlla, jàng sama les inventions et les découvertes, éducation civique ma jàng, sama morale ma jàng ko, sama observation ma jàng ko. Maa jàng ci constitution bi nag. La constitution, c'est une charge, l'ensemble des textes fondamentaux qui détermine la forme de gouvernement d'un pays ou d'une loi. Où est le diplôme? Où est le mal?
Ñu jël ko yóbbu Canada mu jàng ba dagg licence.
Man yóbbuñ ma Canada. Man je nage, tu nages, nous nageons, nous nager, il ou elle nager. Man dama ànd ak jën yeeg dafa ni ñu tingom ma, ma tëdd daa di nager ma ñëw. Moom d'office la am ñu yóbbu ko, waaye man damaa nager, waaye moom mënta dugg Amérique ñu dem.
Man kooku laa dajal à l'âge de 23 ans. Mu xool àdduna yëpp na ma mal yaa ma gënal mention.
L'âge de 23 ans déjà pédo, pédo nga pédo. Waaw, paa bu toll ni yow say coq bejjaaw nga mën koo jur, jël xale bu ndaw bu am 23 ans. Waaw, man moom dafa ni laa àndal ak warañ yeeg yaax yeeg sëdda yi ma ñëw, jarul man nga di ma gaaruwaale. Man meer baa ngi nii toog, man meeru 53 ans bi. Où est le mal paa bi? Luy problème bi? Yow da ngay gaaral, man ay bal réel laay dugal. Ñëwal ñu dem.
La am mention. Mu xool àdduna bi na ma yaa ma gënal, ma ne ko.
Waa léegi nee nga moom dafa am mention spéciale. Man def naa entrée en sixième, def naa sama COP. Yàlla dafa def ne damaa amul parce que problème baa ma rey. Question de cours yi bind naa ko dictée préparé ba damaa def dictée préparé, souligné, jox feuille bi génn. Ñu bind problème surface bi, comprendre ma ko, ma def solution, résultat, opération, def quatre traits, jox feuille bi dem. Lii moo tax aw ma COP, aw ma entrée en sixième. Waaye Yàlla dimbali na ma, dabuwaat naa, maa ngi jàng tuuti tuuti. Léegi man où est le problème? Mais léegi yow xuloo bi lan moo fi indi ay diplôme? Xuloo caga ak xuloo dóorkat. Yow nga doon dóorkat, ma doon caga bu ràmbal toog, amatuma ay client. Lan moo fi indi ay diplôme? Paa bi, lan moo fi indi ay diplôme ak d'office?
Yaa ma gën a ñu gën a lante.
Ah.
Dégg nga.
Yàlla def ma nag may doomi Alaaji Malick Cissé.
Ah.
Judd ci ñàkk terewul nga xam teraanga de.
Ah ah, waaw.
Déedéet. Bu ma neexoon dëbb dëbbal ko, ma ne ko teraanga fa nga bokk.
Foofu maa ngi yow a yem.
Dellul fa nga jógee, ñu fekk la fa, ma wan la ni ma la bëggee.
Waaye yow teraanga bi nga jox, yow liggéeyoo ko. Yow teraanga bi liggéeyoo ko. Lat Diop moo ñëw 2 millions, Adama Diop ñëw 3 millions, ah, Amadou Sall ñëw 4 millions. Ah, loolu lépp xaalisu dóor la di. Yow xanaa xamoo xaalisu réew mi nga takkee jabar. Farba Ngom ñëw, ah, xaalisu réew mi nga takkee jabar de. Moo tax nag alalu bayti man la, sa alal ren di jéggi la. Moo tax gis nga kattoo te doo mës a kat. Xaalisu réew mi nga jël, néew gi doole yi moom nga raasaatu noonu jël ko. Ñi sàcc ba rawale ñoom nga jëlaat seen xaalis yëpp jël ko takkee ko jabar. Moo tax Yàlla nattu la, xale bi doo ko gis, du ngeen toog nii, doo ko teg loxo, continuer.
Ma def ko ba mu baax.
Defoo ko ci sa ñaq, ndax boo ko liggéeyoon doo ko gaspiller. Ñi liggéey gaspiller wuñu seen xaalis, paa bi.
Kon na ma ko war a defee. Di ko koy jéem ni ma ko mën a jéemee, aman na doo ko mën a.
Noo ko jéemee sa mariage bu yaraax mel ni arrosage, paa bi? Paa bi, sa mariage fa tubaarikàlla mel ni funérailles yu bopp li bi. Bopp li, xam nga bopp li ma daan saaga ca internet ba Côte d'Ivoire keroog bañ koy defal funérailles. Xam nga bopp li dafa dee Amérique ba yàqu ci néegi, ñu doog koo génne, yenu koor yi dajale yax yóbbu kii ñu koy funérailles, trois personnes a taxaw. Yow sa mariage bi comme funérailles yu bopp li, mariage bi mel ni arrosage, nga def ganilaa bu tàng jër, kenn waxu ci. Ma war cee wax man caga bi waxuma. Nga def sa ganilaa di wër laay fi laay boo yëg wàcc ba ca des. Yow laa gis ku takk jabar war a toog ñu wax ci sa xew, ngay wër di wax naan borode bi 1 million la jar, jaaro yi maa ngi ko jëndee 1500 euros, maa ngi jëndee puudaru mag bi 80 euros. Yow yaa toog di lim li nga def lépp. Yow bokkook xale yu góor yi def di fàtte. Fii góor may na fi jigéen 50 millions limul. Yow sa jour xew dangaa lim lu nekk la muy jar, nga lim ko. C'est la première fois ma gis ko am xew xam borode li muy jar, xam or lu muy jar, xam takkaay lu muy jar. Paa bi, ñëwal.
Ni ma ko mënee.
Noo ko mëne? Ah eh.
Et c'est simple, c'est juste benn góor wan jigéen na ko je t'aime, I love you, that's it.
I love you, I love you, ma mokiva. I love you, mokiva. You data na you no love you, love you, love you video, love you boo xam ne gisoo ko, tegoo loxo. Ah, yow gisoo ko di love you koy balaa neex kay day ñëw mu teg ko loxo kay, nga teg ko loxo. Ah, mu naan love you. Yow ku la xool xam ni sa xol dagg na ba jeex. Paa bi, sa xol neexul, ñëwal.
C'est pas méchant, méttiwul. Dama ko doon wane ni dama la bëgg.
Aha, da nga doon defante.
Donc.
Ban deret? Yow de amoo deret bu noblesse. Ah.
Te bu suba ñëwaatee dama koy defaat, te waxoon naa leen benn wax.
Xale yu jigéen dañ lay encaisser rek.
Par 3 at dinaa xewalaat suma jabar.
Ah.
Barke Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu.
Dañ lay lekk. Ah.
Teraanga boo xam ne kenn du indi cadeau, man may joxe cadeau pour wane suma jabar ne dama ko nopp.
Waaw, parce que alalu wayaan la.
Et c'est simple comme noonu rek.
Ah, da nga joxe.
Yàlla dimbale na mag nag ma takk ko mat lam doon. Fii ba suba, fii ba ginnaaw suba, du leeral, du tontu.
Waa, du leeral parce que amatoo accès ci moom pour mu leeral. Moom du génn de. Yow mu ñeme defante mii, yow mi nga xam ne toroxal doomu aadama ak duulloo meer bi. Yow tey jii li ma doon wax bu dul woon dëgg, da nga koy woo téléphone ne ko ñëwal ci live bi sax bu dee 5 minutes. Yaa ngi dégg ñu duulloo meeru Allemagne bi. Ah, xam nga ne kanamam gi boo ko xoolee nga xam ne yaa problème. Xoolal paa bi, xoolal paa bi, gis nga paa bi, yaa ngi dégg er yi seex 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 Traoré. Xoolal bët yi, yaa ngi dégg I am shocking now. Xool ko, kanam gi neexul. Kanam gi boo ko xoolee nii nga xam ne yaa un problème. Naa kay ñëwal ñu dem fii nii. Nee na man lay tontu, dégg nga, dégg nga.
Suma jabar.
Ah.
Kenn du gis statut, kenn du gis gaaruwaaleem du.
Ah, man de maa ngi gis moom Sénat bu privé bi bal ya cay nekk. Waa, kenn du ko gis parce que yaa problème. Xale bi yow mu ngi lay ñaan baat, mu ngi lay defal Sénat privé di la wax ay bal.
Du leeral, du tontu, amul explication, ci ñett rek la nekk.
Ah, ci lan la nekk noonu?
Li ko ndeyam ak baayam yare, jàng bi muy jàng.
Ah.
Parce que dafa nekk ci mission pour am doctorat.
Ah, ban mission wu docteur la? Yee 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 ijuma woo eh oh eh eh ijuma woo eh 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 ijuma woo ay.
Waay, ay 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 ay, laa ilaha illallah. Ay waay, Jesus, ay paa bi atasa, paa bi atasa. Ngay wut porox ndool noonu di wut occupation. Xale bi occupé wul fenn, xale bi occupé wul, xale bi ëpp jot ci lu Yàlla bind. Xale bi amul benn occupation. Li ma la wax du deñ. Yow fi mu toll, xale bi mënoo koo indi yow sa live, parce que xam nga ne Bagdad est très chaud, moo tax nga koy wutal occupation noonu naan nii ci doctorat la nekk. Yow tôt ou tard yow di nga génn wax. Yow tant que génnoo wax vérité bi, man duma la wàcc. Tant que génnoo wax vérité bi, duma la wàcc. Yow xam nga ne li ngay wax sax gëmoo ko. Xool leen kanamu paa bi, xoolal, xool ko, xool ko. Barki Seydina Muhammad, li muy wax sax gëmu ko. Xaaral ma wëraat beneen, xaaral ma wëraat beneen. Yow xam nga ne li ngay wax sax gëmoo ko. Xam ngeen ne paa bi li muy wax gëmu ko. Fii yéen a ngi gis communication bi muy communiquer. Yaa ngi dégg day jigéen boo xoolee kanam xam ne belliwul. Te bu ngeen gisee muy incité ci jabaru Amérique bi, day naqaral miel. Boo gisee mu naan sama jabar ji nekk Amérique nëbbatuwuma, ñaari jabar laa yor. Yow yaa ngi yor benn kattagoo, ngay takkaat beneen. Doo bàyyi ba katt bi nga yor ba pare ba bëgg a jolle def les jambes en l'air. Yow ñamagoo perte, c'est le goumé pro max. Paa bi da nga am goumé, ku xool sa kanam xam ne c'est le goumé de l'heure. Man munoo maa fenloo, ndax maa ngi dégg mu naan loolu du wax ankay débat la. Non, loolu du débat la, dañ koy débat ba mu neex, parce que da ngay jël ci problème mu jàmbur yi di débat. Ku fi am problème da ngay toog di ci débat. Kon yow sa problème, man sama problème la, sama ité la. C'est le karma, karma is a bad. Yaa fi toog fii tëkkuma Yàlla àtte ma ak yow. Matagul un mois sa sëy yëngu ba yëngatu, sa jabar di la ñaan baat. Te barki Seydina Muhammad, tôt ou tard di ngeen ma jox raison. Mu naan doctorat, doctorat 23 ans, ah doctorat 23 ans. Dof bi nga doon te dof la kat, ngaaka la. Xale bi da koy gëmloo yu amul. Te xoolal, dof la kat, xale bi da koy gëmloo yu amul. Xale bi kat yi mu koy wax ci yooyu noonu lay toog di répété waat. Xanaa doctorat sax waaru na. Ah, Canada fan la ñuy defaree doctorat yi? Mu naan dañuy def doctorat. Cucu si se koo yëpp génnal ci li nga nekk. Doctorat 23 ans, loolu noonu fan la am? Ah, génnal ci li nga nekk. Xale bi fii la la gëmloo ne la am na passeport. Xale bi su fekkoon am na passeport ñëw na. Passeport kay boo bëggee dégg tàgg. Ah, mu ngi nii, mu ngi noonu. Xale bi amul passeport. Bii mooy bu baax bi, bii mooy bu baax bi. Bii nii da ngay dem 20 euros ngay fay online, nga wàcc Amérique naan café. Xale bi amul passeport, moo tax munul ñëw. 3 ans lañ ko tàppeel étudiant. Te bu la neexee kayitu étudiant yi Canada, man mii bu ma neexee ñu lijjantil ma ko, ma def yëpp internet, wut sama école online, def sama yëpp internet, bind ne damaa bëgg a ñëw pour jàng, visa laa soxla, lijjanti samay diplôme falsification internet, dugalee ko visa, ñu tàppel ma visa, ñu tàppel ma visa Amérique, ma ñëw Amérique fee Canada. Canada bu ñu la tàppeelee visa, amoo droit nga dugg États-Unis, parce que Europe dañuy joxe carte séjour, Canada amul carte séjour. Ci visa bi ñu lay tamponeel mooy sa carte séjour. Bu ñu la tamponeel tey visa 3 ans Canada, suba bu la neexee nga dugg Canada añ, ginnaaw suba daggal sa billet nga ñëw Sénégal, da ngay duggaat. Avant 3 ans yi di jeex, mën ngay dugg di génn, di dugg di génn, di dugg di génn. Bokkut ak Europe fii, pour nga am carte séjour pour nga mën a ñëw Sénégal. Mais Sénégal rek la am droit ñëw de. Sa jabar bu amoon kayit, looloo tax ma ne la amul kayit. Visa 3 ans la am Canada. Pour mu ñëw Amérique day ñaan visa pour mu ñëw. Bu amul visa du dugg. France sax munu faa dugg, xanaa mu escale fa. Bu amul visa du dugg France, bu amul visa du dugg Espagne. Amérique bu amul visa du fa dugg. Ku ne xam na ne Canada am na frontière ak New York, sorewuñu, parce que Amérique du Nord la. Mais Amérique du Nord amul droit dugg biir Amérique te amul visa. Da nga foog ne nit ñi dañoo dof. Fii kenn doful.
Xale bi dalaa nax ne la am na passeport. Xale bi bu amoon passeport ñëw na, mënul ñëw ci yow parce que amul kayit. Il faut mu ñaan visa Amérique. Buñ ko mayul visa Amérique, du mës a ñëw ci àdduna parce que amul nationalité canadien. Soit que mu am nationalité canadien, mën na ñëw. Bu amul passeport, mënul dugg. Ñooy wax amuñu benn nëbboo paa bi. Barki démb toog nga nee nga am na këyit, yow fekk ko Canada. Da nga foog ne man ñun xamuñu luwaay, ñun ñu xam luwaay yi fii maye këyit. Man ma am sama B1, am sama Einbürgerungstest. Yow xanaa da nga dof wala yow wéroo? Xanaa yow wala yow wéroo? Wala yow wéroo? Wala yow wéroo? Yow neex nga de. Dangaa bëgg ma woon la sama B1 ñaata point la am ba ma koy def. Ah, yow paa bi, yow te ma koo wan sama B. Xaaral ma indi sama B1. Xaaral ma indi sama paa bi sama B1. Wan ko sama B1. Yaa ngi dégg? Ah, paa bi, xaaral ma wan ko sama B1. Ah, paa bi, xaaral ma wan ko sama B1. Xoolal. Oh, nan laay def ba nëbb kii sama dad? Paa bi, lii mooy B1. Ay waay, nan laay def ba nëbb kii bi? Paa bi, lii mooy B1. Yaa ngi gis point yi? Lii mooy B1 paa bi. Lii waay, nan laay def ba kii ko? Xoolal, mu ngi nii. Bind maa ngi am 131, ma am 225 points. Yaa ngi liir nii, yaa ngi dégg? Lesen und Verstehen ma am 45.5. Ñu ngi laaj 75 points. Yaa ngi dégg? Lettre ma am 13, mu ngi noonu, 30 points lañ doon laaj. Hören und Verstehen ma am 55. Yow neex nga de. Ah, maa ngi nii, sama point yëpp noonu boo ko dajalee mu ngi nii. Ah, xanaa kay tubaarikàlla, man maa jàng, jàngew ma Mariama Ba, waaye paa bi, le diplôme est là. Paa bi, où est le diplôme? Le diplôme est là. Wax fa dëgg Yàlla ak yonent bi. Ah, nga may xas naan ma où est le diplôme? Le diplôme est là. Am naa sama B1 bu yàgg. Le diplôme est là. Test bi boo ko amul ak Einbürgerungstest, mënoo dugal nationalité. Déggoo ma de. Yii la ñuy laaj Allemagne ak Einbürgerung pour nga mën a dugal nationalité. Boo ko amul, doo am lii. Paa bi, sa jabar amul kayit, bu amoon passeport seet si na la. Bu amoon passeport, ñooy wax seet si na la. Barki Seydina Muhammad. Gume dafa metti. Amul kayit, amul kayit, amoo kayit, mariage sans papier la. Yow fi mu toll noonu, sa vol yi ngay jël ay fee nga bëgg a dem Ohio, ay Florida. Yow ku ne xamante ne fa tubaari kàlla waa Nicaragua gi sax da ngay jënd billet. Yaa ngi dégg? Nga mën a dem ay Ohio, waaye paa bi ñëwal Espagne. Paa bi doo ñëw Espagne, am nga këyit, ñëwal. Yaa ngi dégg? Mariage sans papier, yow sans papier, moom sans papier. Génneel sa yëf, doo génne. Amoo këyit, amul këyit, sans papier. Toi no papier, elle aussi no papier. Dangay nangu ndogal yii ngay wax yëpp amul sens. Xoolal, bii mooy daj dëpp gi. Boo amee xaalis te amoo lii, amoo dara. Lii moo ëpp ay milliards, lii moo ëpp ay millions. Sa millions yooyu nga yor te amoo këyit, amul benn sens. Mënoo bouger, doo bouger. Foofu nga toog ngay toog. Yow fi mu toll, nit ñi li ñu am ay ati ati at, yow ci nga nekk yow pour lijjanti ji ko. Toogal. Boo amee xaalis tam safewul parce que mënoo bouger fi nga nekk. Teel a nangu day yombali dóor. Dañ laa dóor, dangaa takk jabar joo xam ne amul kayit, ñu taraw li sa 20 millions te ba pare kattoo laaloo, sa xol dagg ba jeex. Xale bi doo ko laal, xale bi doo ko laal. Man mënoo maa xas. Man damay déplacé wu nu ma neexee. Barki salaatul fatiha, man sama diplôme yi ma war a am fi yépp am naa ko. Def naa sama formation, am samay këyit, am samay lépp. Amérique gi su ma neexoon suba suba ma fekk la fa naan kafe, wiññeeku, ñibbisi waat dem. Kon këyit moom mooy lépp.
Kon yow fii mënoo fee xas kenn. Mayal ndeyu nit ñi jàmm te nga xam ne teel a nangu day yombali dóor. Dañ laa dóor, ñu ngi lay ñaan baat, mayal xale bi baat, libéré ko. Sa communication deux balles yi yëpp ngay wax di wër amul benn sens. Man nee naa duma la may yotaa. Man heure boo génnee damay génn si yow, parce que yow dangaa yab, yow da nga ragal ñoom Kaliphone, ragal ñoom Soko, yab ma. Bu ngeen xoolee dafa ragal xale yu góor yi, yab ma. Ndax démb bi ko Kali tëggalee dafaa dem yéeg fa di wut moral, di wut jàmm ak salaam. Mais paa bi heure bu toogee rek, man moom man maa nekk cottu yaay seenam. Paa bi daal man maa nekk nooy neexam. Ba pare léegi dafa osé di tudd sama tur. Bul tuddati sama tur, génnal ci man. Ñàkk nga jom ak sa xuur yu ër. Ahmed Cissé, génnal ci man, nga ñàkk jom ak sa xuur yu xomaat ci paa. Ahmed Cissé, ñàkk nga personnalité, paawu tunca bi, sa koy bu ndaw. Ay bal laa lay wax, génnal ci man. Nga ñàkk jom ba ñu taraw li sa nga fere sa 20 millions te katoo. La honte de ça, tu n'as pas de honte. Crions sur eux, ouh, crions sur eux, ouh, vieille chouette, vieille rococo, laide chose, espèce de gringaleuse. Ah, ah, génnal ci man. Dangaa fere 20 millions te laaloo xale bi. Yow doo laal te yow doo mës a laal. Loolu moom moo la naqari. Génnal ci man ak sa xuur yu ër nga war koo esproline. Génnal ci man ak sa kooy bu gàtt. Paa bi dama lay toroxalati. Paa bi dama lay toroxalati. Nit ku naan la fa ñu jëm dafa sorewul. Yab gi nga ma yab tey te ba pare ragal Kaliphone, respecté ko. Man loolu laa bëgg a xam pour lan la. Loolu laa bëgg a xam. Kali démb dalaa récupéré nga yéeg fa naan ti si tu non, waaye bu dee man na naan Rokhaya Fall. Yow laay waxal. Yow sëriñu mbarakata bi, yow sëriñu persona non grata bi, yow sëriñ bi yor satalaam wër di laabu, yow laabukat bi, sëriñ bu pertal bi, sëriñu trian bee, sëriñu dóorkat bi, sëriñ bi nga xamante ne alalu Sénégal lay dundee, sëriñ bi nga xam ne chantage lay dundee, sëriñ bi nga xam ne xëyul gontul, bu xëyee ci ay wax lay convaincre nit ñi. Man awma jotu xëy di wax. Yow da ngay xëy di wax suba ba ngoon pour convaincre nit ñi. Doo julli, doo jàpp, xamoo Yàlla. Génnal ci man, ay bal ngay dégg, ay bal. Yow dangaa mën a xas kenn ba pare salte sa salte waay. Paa bi toog di xàqandiku, paawu xooskatu guro bee, paawu xooskatu guro bi, paa bi yor satalaam di laabu fi réew mi toll. Yow boo sifaayee xale yi ba pare dangaa war a yor sa sarbet bu weex tàll nga dem nga sangu ji. Ah, noo mën a ñamantee ba pare di ŋàbb satala di laabu? Yëfu toccottu ndeyam yooyu moom mooy lan? Yëfu salte ndeyam yooyu mooy lan? Ah, laal ba pare man yu beeg lépp riitaloo, nga war a jël sarbet, war a ñaf ndeyam, dem bomb ji sangu ji, ngay jël ay satala naan da ngay laabu ndeyam. Ah, di jël ay satala di laabu. Yow war ngaa wax kenn leen. Ah, yow amoo, yow yoroo de, barki salaatu faate yoroo, yoroo ñaar dërëm, yoroo. Billaahi wallaahi, man maa la ëppale. Barki Seydina Muhammad, man li ma yor yoroo ko. Yow xool Luka rek, sama doom bu ndaw bi rek moom moo la ëppale. Barki salaatul faatiha, barki alxuraanu karim, Luka mu ndaw mi rek yow mën na laa jaay lekk sa njëg. Kon toogal, yoroo say nelaw doyul. Man defar naa sama avenir, defar samay avenir u doom, waaye yow yoroo. Yow loo yor xale jigéen ñi lekk ko. Yow ngaakaa tax ngay marié di maye 20 millions, parce que da ngay diwoo loo xeeñoogul. Yow damaa xam ne kuy jaay ay garabu kooy, kuy jaay ay fas, séqum tir, ginaaru pettaaw, ndere fas, baygon, yow yii ngay jaay, yii nga xamante ne wax dëgg Yàlla, fas yii, fas ngay jaay, fas, séqum tiir, ngóor a keng ñam xam yii, bénéfice bi bariwul. Nga war a yërëm sa bopp, ngay jaay maanaa di bëgg, parce que dafa incarné. Xam nga dóorkat bu bëggee dóor dëgg day incarné millionnaire. Paa bi looloo ko dal, dafa diwoo lu mu xeeñoowul. Incarnation millionnaire bu boo ko gisee da nga koy teg ba doo ko ñemee may 500 000. Noonu la naxee politiciens yi. Dafa am lu mu leen incarné, am lu mu leen wan. Léegi bu ko defee yow moom boo ko gisee doo ko ñemee may 1 million, doo ko ñemee may 2 millions, parce que ay waxtaanu 100 millions lay waxtaane, ay waxtaanu 40 millions. Barke yonent bi, buy tiddi dee yorul lu mu lekk, yorul lu mu lekk, parce que dóorkat la. Man faalew ma la. Man barke alxuraanu karim, jigéen laa de, mais xam naa yow li may jëriñ Allemagne yi, yow jëriñoo ko Amérique yi, yow jëriñoo ko Amérique. Déjà li ma gën a choqué ci yow mooy maanaam Sa làmmeñ nga yor pour dundee, da ngay communiquer pour mën a convaincre nit ñi. Maanaam koo xam ne day wax pour lekk, wax pour naan. Man yaakaaruma di manipuler, di communiquer pour mën koo dundee. Man sama doole laa yaakaar. Yow xam nga ne man sax jàmbaar laa. Yow xam nga ne man jàmbaar laa, liggéeykat laa. Mais xool ma, mère célibataire bu toll ni man. Mais laaj ko, dañ daan wax téléphone fu 5 heures jotee sangu naa. Barke salaatul faatiya, dama koy bàyyi ci téléphone bi muy xarang. Ma ne man maa ngi liggéeyi. Mu ne ma dama lay wutal ay link ba liggéey sax dootoo ko def. Ma ne ko man liggéey mënta ñàkk parce que damay fay sama retraite. Yow bu ma daan gàddu sama saak di liggéey, yow yaa ngi tëdd di xarang, yaa ngi tëdd di xarang di nelaw. Man damay fay sama retraite, yor sama ñaari doom, dépendre ma ci kenn. Man maa ngi liggéey. Yow man soo ma xasee waroo maa xas, parce que yow boo ma xasee yow man maa la gën, yaa ngi xas ku la gën. Parce que man au moins am naa métier. Su ma neexoon nekk ci ay tappale, su ma neexoon nekk ci ay caaxaan, mais man nekkuma ci yooyu. Au moins man maa ngi débrouiller, maa ngi liggéey, maa ngi fay samay taxe, maa ngi fay samay retraite. Fexe naa ba dëkk bi ma nekk ñu nawloo ma. Sama contrat de bail boo ma ko laajee sama tur a ci nekk, te yow doo génne contrat de bail bi sa tur nekk parce que amoo këyit boo jëlee kër. Man sama contrat de bail sama tur a ci nekk. Maa ngi nii sama poste faax laa yor, lépp sama tur a ci nekk, sama courant sama tur a ci nekk, kenn suulu weew ma. Kon yow man maa la ëpp njariñ ci réew mi. Maa ngi fay sama retraite, di fay samay taxe, di fay sama lépp, ba pare yor sama njaboot, di frais samay voyage. Man kenn frewul samay voyage. Góor mës ta taxaw ne moo ma jëlal hôtel, góor mës ta taxaw ne moom moo ma jëndal billet d'avion. Te pourtant ay góor de des fois dañ may proposer kaay ma jëndal la sa billet d'avion, yónnee ma sa passeport. Ma ne la noo baax na, samay document du ma ko yónnee qui que ce soit. Daggal sama bopp booking, sama billet, samay vacances maa koy frère sama bopp, di fay samay impôt. Kon yow boo ma xasee yaa ngi xas ku la gën, xas ku la ëpp personnalité, xas ku la gën a sawar, xas ku la. Te yow paa bi bu ñu jàkkaarle woon, barki Seydina Muhammad, dama lay noq parce que amoo kàttan. Paa bi amoo kàttan, bu ñu dajee woon dama lay ñuus, ay arrêt laa lay dóor, dama lay wàcce. Kala naxa kattan ndayam, damay fëgg sa nday ay arrêt ba nga wàcc parce que amoo kàttan. Paa bi du yëngal yaramam, paa bi du yëngal yaram, yaramu yambar la yor. Boo xoolee naq gi, naq baa ngi jooy ci xoola tubéy sax bu ko sax da nga gis tubéy bi di wàcc nii comme dof, comme dof laa la wax, comme Moodu dof. Xool dof sax lay xool nii lay def, amul njariñ. Paa bi du dem salle de sport. Paa bi foo ko fekk ay grand boubou fa, foo ko fekk day toog clim tiim ko yëfu ñaf ndayam yooyu ci ponkal mu toll ni yow nga war a dem yëngal sa yaram, nekk góor yàlla, benn gentleman, benn niiga, nga jël sa ndayu yaram bi rey ko ba mu dee. Fu ñu la fekk yaa ngi dem ba pare xale bu ndaw la bu jógee di dëppoo ay grand boubou di sëriñ sëriñ ndax bëgg lu yomb. Nga bëgg ndayu lu yomb, boo jógee di dëppoo ay grand boubou naan seeti naan fii ñëpp a dem daara, wuti liggéey te nga génn ci lii nga nekk, te nga dem saal toj sa yaram bi, dem entraînement. Xale bu ndaw boo amee 40 ans ci la yam, nga rey sa yaram ba mu dee. Boo jógee di manipuler, di jaay communication, di jël ci kii, di dóor ci kii, di dóoralante kii, te noonu la saytaanee te naa féq, noonu la saytaanee te naa féq. Maa ngi ko gis démb muy tudd borom miiru franco arabe bi, naan ni xaaral xaaral ma wëraat ko, may ma nii tuuti, xaaral ma wëraat beneen bi. Ah, bii nii kaaw brésilien yi la. Xaaral, am na bu ma kiyaan muy wax borom miiru franco arabe bi naan ko li ma la may njëkkee ko metti. Xam nga mu ngi dóoralante. Xaaral, fii fu neex a ngi. Xaaral.
Cheikh Ahmed Cissé.
Fii moo neex.
Sëyam ak Miel dafa tas.
Dégg nga, fii moo neex.
Musuma ci bugg a tontu.
Dégg nga te.
Ok, information bu jógee, pour mu doon dëgg dafa am lu ko war a accompagner.
Ah, xaaral, fii weesu woon nañ ko.
Donc yóbbu sa doom Canada mu jàngi nga yokk.
Fii.
Li déranger nag du dara.
Dégg nga, xaaral, déglu.
Suma jabar. Kenn du gis STPM, kenn du gis gaaruwaalem, du leeral, du tontu, amul explication. Ci ñett rek la nekk.
Waa, parce que nekkoo leen ci jàmm.
Li ko ndeyam ak baayam yare, jàng bi muy jàng, parce que dafa nekk ci mission pour am doctorat.
Suma jabar ci mission boobu la nekk. Toppatoo ndeyam ak baayam ak famem, jàng-njàng mi, toppatoo jëkkëram. Point.
Iju ay papa, naanal ndox.
Du musa tontu, du musa leeral, duñ ko dégg ci ndeyam, duñ ko dégg ci baayam, duñ ko dégg ci rakkam, duñ ko dégg ci xaritam.
Ah, mën a duul ci paa.
Ndax balaa muy signé, xam na ci li muy signé lan la, mais am
Waa léegi lan lañ signé foofu noonu? Xaaral, daa mel ni dégguma. Waa léegi lan la ñuy signé?
Na mat pour doxee noonu, du musa tontu.
Waa léegi lan la signé moom? Xanaa paa bi waxul ne daa def mariage mairie.
Du tontu, du leeral.
Ah, lu muy tontu? Man dëgg laa wax di.
Waaye nag war na. Balaa ngay dugg ci lijjanti sëy nit, fexeel am jëkkër.
Waaye yow paa, yow paa, lan mooy jëkkër? Man maa ngi encaissé ay koy di wel. Koo naan na wut jëkkër? Man yow maa ngi encaissé ay koy di. Man maa ngi am ay kolosaar. Man na mu ma di kii ba pare nag encaissé wu ma koy yu gàtt ndayam yooyu mel ni sa tunca googu de, ay ko yuy bale mbedd mi yuy lang ba ci suuf. Man mi nga naan wutil jëkkër, yàq nga ko koy gaaruwaale. Man mi lan mooy jëkkër? Uwe la ma jëkkër fa ko seer la wala nit? Ah, c'est quoi la jëkkër? Yow paa bi teeg maa bàyyi man di yow man ci li ma nekk ni dafa neex. Yow yaa ngi nii rek ci stress bi nga nekk, frais 20 millions ñu ngi lay ñaan baat waa.
Boo amee jëkkër ba pare, ba toppatoo sa jëkkër, nga door a lijjanti say jàmbur.
Waaye yow man kan laay toppatoo? Yow man xeer gruske takk na ma di ma def robe jippiir bu fet photo baarikàlla macha Allah daal di def. Xaaral ma woon la sama photo mariage bi, xaaral ma wan la. Xeer guske takk na ma di ma def photo ma kii jippiir, def caq, def ay gants, taxaw mairie nii signé. Xaaral ma wër photo bi ndax dinaa la ko gisal nii. Yow neex nga de. Moo paa bi kat jaaxle na. Man lay wax naan wutit jëkkër mojjën. Xaaral, mu ngi nii, photo baa ngi nii di. Xanaa yow gisoo lii? Waa photo ba dem na, gisoo? Xoola, maa ngi nii, def naa mariage de. Waaw, gisoo ma nii? Faala ngi nii taxaw def mariage, def robe jëppir, def yore bouquet fleur. Xanaa gisoo sama bague yi? Ñaari bague, bague fiançailles ak bague mariage. Yaa ngi di ak bague mariage. Aïda Samb wayal na ma: toogal nga sëy, toogal nga sëy, toogal nga sëy, toogal nga sëy. Yow neex nga de. Paa bi jot naa sol robe bi, ñam naa. Ñëwal. Ah kay.
Li déranger nag du dara.
Ah.
Li déranger du dara.
Ah, lan la?
Waaye nit war na.
Ah.
Balaa ngay wax wax. Su dul dara sax, ñi la bëgg, audience bi lay topp.
Waaw.
Nga bañ leen a fen.
Yow da ngaa mës a wax lu leer. Yaa dàq dul ñëpp paa bi. Yow chaque jour nga duul. Yow li ngay duul kenn amul luñ ko meewe. Chaque jour nga wax lu amul. Fii nga fi waxoon ne jaamaan daa am doom, daa ñuy indil xale iya. Yow li ngay duul kenn mënu koo meew. Yow mii nga xam ne yaay duulkat bu mag bi. May ma nii tuuti ma ñëw mu naan ñi lay seetaan. Nee na mu ngi may jaxaseeg samay abonné.
Dëgg non, su dul dara.
Ah.
Ñi lay topp abonné ci yow, bëgg la, te loo wax.
Yow yaa ngi bëgg tim te amoo ko, yaa ngi bëgg ku la daggal te amoo ko. Chaque jour nga bëgg maa jaxaseeg sama tim ak ñi may topp. Maag yow bokkuñu public. Man fossew ma dara. Man mère bu neex laa rek bu toog di wéet di wéttaliku. Yow nag da ngay fosse. Yow da ngay fosse di wut ay groupe WhatsApp naan sama naan di tey. Man fii danga ma fay mës a gis ma toog naan ay team Roxu team. Non, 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 non. Man j'ai pas de team. Man damaa dajeeg samay sœur ñu wéet di wéttaliku, toog di waxtaan. Man boo xoolee TikTok bi, meilleur daggkat yi ñiy dagg ñëpp ci sama team lañ bokk, samay sœur lañ. Yow loolu nag moom mooy sa rêve, parce que yow TikTok bi yow da nga koo def liggéey. Da nga bëgg di wut team, di wut gudd. Yow sax da ngay forcer nit ñi naan ana naan di tey, wane leen seen bopp, ana naan di tey, def leen groupe WhatsApp. Man aw ma jot boobu, man aw ma sa groupe WhatsApp. Man sama liggéey wéet wéetaliku, taal sama live, kaf ree, dem sama yoon. Man cherché wu ma dara. TikTok bi wéet wéetaliku laa fi nekkee. Kon yow yooyu ngay def di dóoralante, di ma bëgg a jaxaseeg ñi nga xam ne dañ ma bëgg, chaque jour nga def ko. Mais man boo ko defee ça marche pas, parce que man compté wu ma ci ay team, compté wu ma ci ay kii. Man j'ai juste des sœurs ñu ma dajeel fii, ñu nekk ci Europe bi, wéet wéetaliku di waxtaan.
Amuñu contact, amuñu groupe WhatsApp, amuñu fu ñuy préparer lu bon. Naturellement TikTok la ñuy daje, buñ paree ku nekk dem sa yoon. Nga saytaane, mën a manipuler, mën a koñe ay tet ci paa duurkat la.
Ñu ne dëgg la. Yow doo fen, nga wax leen dëgg quoi, dëgg, c'est simple.
Yow yaa dàq fen ñëpp di. Man li ma leen wax dëgg la, li ma leen wax dëgg la. Miel a ngi ñaan baat. Yow yaay duulkat bi di nëbb sa sutura, waaw.
Waxkat bu mel ni man, su may takk day siw, bu may fase day siw. Su ma tas warul nekk rumeur, du mus a nekk rumeur, parce que xale bu jigéen bu tasoon dina amaat jëkkër, dina sëy. Xanaa du nëbbu nit ñi ne dafa tas. Mais man tamit xanaa kon.
Non, li nga bëgg duma la ko indil ci toile bi. Kaa bi yow yaay toog kaawal ko sa bopp. Kenn newul ne tas na de, mais mu ngi ñaan baat, may ko baat. Boo ko mayee baat, suba mu am jëkkër. Man li ma la wax lu leer naññ laa la wax. Man duma waxantu. Rox na ma jamais si je ma tape ma, mais loolu commentaire boo ubbi gis ko, parce que man duma waxantu, man duma waxantu. Sa communication bi leerut. Boo ko mayee baat, suba mu am jëkkër. Gàcca ngay bañ parce que sa wax ji dafa rëy. Yow rus nga toog fii di wax ne Miel tas na, mais man li ma wax jot tëbuma tëb rek inventé ko. Man duma inventé, duma fen, duma sos. Man lu ma mës a wax fii rek, man ci toile bi dëgg la, waaw.
Dinaa wane ne am na, maanaam su ma tas mënul nekk rumeur. Di ko wax iñaan la ak soxor ak yàkkamte, mais teyel rek. Man am naa làmmiñ, am naa audience. Ñi doon wax suma tas gi yëpp maa leen ëpp abonné.
Waaw.
Mais loolu ga, maanaam fen yooyu, fen yu tooy yooyu. Nit ñi di la seetaan, di xam ne yow da ngay fen.
Man ba tey new ma yow da nga tas de. Dama ne Miel a ngi ñaan baat. Bul katt samay wax. Yow yaa bëgg a dem ci cadre tas, mais ba tey déggoo leen ma, ma ne la dangaa tas de. Sëñ bi yaa ngi naax de. Information yi dafa diis de. Yaa ngi bulum, yaa ngi bulum. Ki ngay waxal tamit déggoo bi la dëkk. ASC déggoo laay fubale. Yow ASC waxkat fa nga dëkk, waaye man it ASC déggoo be, parce que man lawbe yee ma yar ak géwél yi nàmpal ma. Man boo nee der balaa ngaa teggi tànk, xam naa fa nga waxee. Bul jiitu paaka ci mbar. Waxi tas kenn waxu ko fi. Déggoo ma ba tey ma ne la tas am na. Dama ne la xale baa ngi ñaan baat, yaa problème, maanaam sëy bi am na problème. Lii laa wax, mais déggoo ma ne la yow da nga tas de. Ku moom xar mi rek nga bàyyi buum gi. Sëy bi am na problème, yow ngay wax ay waxu tas. Ah, atte leen ma ak kii, ah.
Su ma yaay jabar di la déglu, xam ne da ngay fen. Papaam di la déglu, xam ne da ngay fen ay.
Waa Soda Ciment moom su ma dégloo xam ne man Fall élégance mi fenul. Fa tubaarikàlla, ajaratu Soda Ciment mel ni boroom tubaarikàlla Liberté 2. Fa tubaarikàlla, macha Allah, boroom Liberté 2, boroom angalo Espagne. Moom su ma déggee moom dina xam ne Fall élégance mi lii mu wax fenu ko. Ñooñu ngay tudd, man maa leen gën a miin. Seen kër maama nga tubaarikàlla côté Touba Pikine, koñu ceddo. Seega Ciment sama waa ji, maa ngi lay nuyu de passage. Du noonu ñoom buñ ma déggee xam nañ ne soxor musóor mi am na lu mu ñurumtu. Maa nga ca biir famille ba teg ban toog. Waaw kay, da ngay teg xel yii ngay def yëpp, da ngay teg xel, coppet ci bii, teg ci bii, bii ne ko rajax rajax wàcc daanoo ci gën a gaaw. Te xoolal, danga may fekk si tôt ou tard, di nga ma fekk si. Yow doo ko yàgg ak jabar, doo ko yàgg ak xarit. Yow doo am xaritu un an, doo am jabaru un an. Amérique gii yàggoo fa, mais takk nga fa 17 jabar. Man déjà xam naa ci ñett yoo xam ne fase nga leen, te nee nga takkaat nga keneen. E Miel du toog, sëy bi du yàgg, parce que yow doo ko yor jabar, yow doo am xaritu daaw. Barki Seydina Muhammad. Te yow yaay kiy taalal live Miel, yaay kiy sàggi sagam. Déjà yaa ngi koy gaaruwaale. Heure boo taalee live gaaruwaale ko. Man ci yow sax laa gën a comprendre ne problème am na, parce que yow mii, yow yaa ma wax problème bi. Yow yaa tax man ma xam problème, parce que say live laa topp, topp say communication, ma xam ne problème am na, parce que dama la xam. Danga koy gaaruwaale ci suuf ba pare di insister nag ci jabar ji nga takk Amérique pour bëgg lu ko naqari, parce que xam nga ne dafa fiir, xam nga ne foofooy point faible bi, te foofu da nga fay insister tout le temps. Te bu ngeen xoolee temps yi communication am, foofu lay insister. Yaa ngi dégg ay maam jaaraak ni mu sëyalee maam Fawad di Maam Mor Anta Sali, maam Fawad di wele ni mu sëyalee jigéen, daa di koy pëtëxal benn bomb. Barki démb gaaruwaale na ko gaaruwaale boo xam ne dama ne bëreet ne sadaxalaawul azim, tàccu leen loolu. Chaque jour mu gaaruwaale ko, jabar ji lay defanteel defante bu méttee méttee méttee. Bu ngeen toppee ay live am di ngeen xam ne mu ngi koy gaaruwaale.
Dofoo dina jàpp la ngay manipuler nii di teg xel. Continuer, ñëwal ñu dem.
Mbokkam di moom xale bu ndaw di la déglu, xam ne paa bi ak mère bi dañuy fen, waxuñ dëgg. Mais loolu lan moo ko jar? Yow bi ñuy takk nga ne doo wax, ñu takk nga ne loolu jardin la, mais sa yow Roxe.
Waa gis nga loolu nag dagg na xol bi ba jeex. Li ma ne ko sa takk bi arrosage la. Waa takk bi duma ci wax, li ma ci waxul looloo la naqari ni moo tax loolu munoo ma koo baal ba keroog ngay dee. Yow ñi may dëkkoo tikel doo ci bokk, parce que doo joteeg man bàyyi ba am sa takk di wut juboo naan Rox sama doom ji yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Man kenn du ma utiliser, parce que yow nee nga koo àndal àndu intérêt nga àndeek moom. Nee nga yow koo àndal dangay ànd ak moom ndax ànd intérêt. Nee nga nawloo woon nit ñi, man tamit àndu intérêt laa àndeek yow. Man damaa ñëw ci yow jël sama soxla pare football sa ndey ne la dégage. Comme ni nga àndeek man àndu intérêt use ci man ba pare football sama ndey, man it noonu laa footballee sa ndey teg la. Man it musuma ànd ak yow ànd bu sincère. Moo tax sa xew ma ne pat def organiser bi nga ma ci bëggee utiliser, bëgg a jubóog man, bëgg ma wax ci, waxuma ci, dama ne pat. Loolu dagg sa xol ba jeex. Mujj gi nga def sa super soleil bu tàng bu bëri couleur mel ni ndugg supame carotte ñaam bi live bu ne nga ne fa naan sama jabar lii laa ko jëndal, di ma gaaruwaale naan or bi lii laa ko jënde, yaa di ma gaaruwaale, duma ci mës a wax.
Fall yow dëgg Rox yow lay wax de, sa takki rakk gi melu noonu di.
May ma nii.
Yow xanaa balaa ngay saboté takki jàmbur sax yow nga am ko, yow amoo ko, teralee wuñ la noonu. Sa rakk amul loolu te yaa ngi ko doon saboté ne tante bi, tante bi musul am. Donc su fekkee ne li ma may njëkkee may best itam daf la naqari ba nga bëgg sëy bi tas, du noonu. Yow waxal ci man rek, mais doo mën a ñëw tas sëy bu tasul. Roxee Fall, xam nga ne da ngay fen.
Xaaral, partie bi moom moo ma intéressé.
Su dul dara.
Waaw.
Ñi lay topp abonné ci yow dafa tas.
Gib mir 5 Minuten, ich geb gerne. Maa ngi ñëw jox ko.
Mais man tamit xanaa kon dinaa wane ne am na maanaam su ma tas ma yaayi jabar di la déglu xam ne da ngay fen.
Waaw.
Papaam di la déglu xam ne da ngay fen, ay mbokkam di moom xale bu ndaw.
Waaw.
Di la déglu xam ne paa bi ak mère bi dañuy fen. Bu suma jabar bind amul. Mais doo mën a ñëw tas sëy bu tasul. Roxee Fall, xam nga ne da ngay fen.
Dégg nga.
Doo mus a génnee snap privé bu suma jabar bind amul. Doo mus a wax lan leen jotee, fan la ñaanee baat, nan la ñaanee baat.
Snap privé bi nag dafa yóbbu xel mi. Moo tax instant bi man lay pousser au bout pour mu xam fan laa jëlee samay information. Xaaral.
Sëy du tas te jëkkër mayewut baat, jabar ñaanut baat, parents yi xamuñ, yëguñ ci dara, da ngay fen.
Xaaral.
Baaxul.
Partie bii.
Nit booy wax, waxal dëgg, te dinaa la may un an nag doo mus a indi preuve.
Partie.
Yow bi ñuy takk nga ne doo wax.
Waaw.
Ñu takk nga ne loolu jardin la. Mais sa yow Roxee Fall, yow dëgg Rox yow lay wax de, sa takki rakk gi melu noonu di.
Waaw.
Yow xanaa balaa ngay saboté takki jàmbur sax yow nga am ko, yow amoo ko.
Waa yow man yaag sama rakk du ngeen benn. Xaaral, man ak sama rakk, yow man ak sama rakk du ngeen benn. Man bañ ma takkee xeer gruske may ma 300 000 ak magnétophone. Yaa ngi dégg? Ba ma xeer guske mayee 300 000 ak magnétophone ak benn jëppiir ak val suisse ak zakar luur, damaa xam ne sama yaay ci location la nekk, ma dem jënd mini parcelle. Yaa ngi dégg? Dugal ca sama yaay. Luka. Ok.
Junge, Bro, Bro, Bro.
Ya léegi.
Danke. Kann ich?
Bitte schön. Ya. Waaw, mu ngi noonu.
Salaamu aleykum.
Aleykum salaam. Lii nii Cucu Cissé dina dund ba dee du ko am. Moom daa jël jur ay doomam abandonné leen. Parti bu neex baa ngi nii, may leen ma fii nii ma tontu leen ko. Parti bu neex baa ngi.
Guck, so. Guck, hast du es auch geguckt, wie die so gemacht haben?
Ha.
Guck so.
Luka laay sa xaaral ma puusaat parti bi.
Balaa ngay saboter takki.
Xaaral.
Ja. Mit Trinken. Yeah, bro. Bis gleich mal.
Ok, bis gleich. Bro, bro, ok. Xaaral tuuti, xale yi dem.
Jàmbur sax yow nga am ko, yow amoo ko, terale wuñ loolu. Xam ne da ngay fen ay mbokkam di moom xale bu ndaw di la déglu, xam ne paa bi ak mère bi dañuy fen. Waxuñ dëgg.
Waaw.
Mais loolu lan moo ko jar? Yow bi ñuy takk nga ne doo wax. Ñu takk nga ne loolu jardin la. Mais sa yow Rokhaya Fall, yow dëgg Rox, yow lay wax de. Sa takki rakk gi melul noonu di.
Dëgg la.
Yow xanaa balaa ngay saboter takki jàmbur sax yow nga am ko, yow amoo ko. Terale wuñu.
Waa, dëgg la. Man terale nañ ma noonu paa bi. Man bi may takk xeer gruska mayoon na ma 300 000 ak magnétophone ak jippiir ak val suisse ak zakalour ak ñaari bëy ak nag bu ndaw, sëll bu ndaw. Yaa ngi dégg? Ma jaay nag yi boole ko ci 300 000 yi, dem jënd mini parcelle, parce que booba sama yaay location bi mu ngi koy rey. Xam nga man ak yow dañoo yem. Yow da nga judd ci famille bu pauvre, nga wayadi, nga am sa xaalis, ñuy jël xaalis bi di lekk. Man ak yow nag du ñu benn. Man dama muus, man bawal bawal laa. Man xeer gruske bi may takk may na ma 300 000 ak magnétophone, may ma jippiir, yaa ngi dégg, may ma ñaari bëy ak ñaari vax ak benn zakalour ak waal suisse. Ma xam ni sama yaay fi ñu dëkk ci Pikine ñu ngi doon fay location, ma xam ne metti na, ma jënd ci benn mini parcelle kër ma Samba Kan, ñu def ci suñu ñaari brique ak suñu ñaari mool, def ci suñu rideau, ñëw daal di cay dëkk, fayu location wàcc ñu. Man ak yow duñu benn. Léegi nag sama raq bi nga ci tuddaale, kooku moom mu ngi gis jëkkëram, moom jëkkëram moom mu ngi koy consommer normal. Kooku yaay Faal la. Même moom bu ko bëggoon a def sax dama naan ko bu ko def, ndax ñun tëddewuñu noonu, amuñu. Moom tey bu bëggoon def mu bàyyi, man maay nangu xaalis bi ne ko dama nga jënd ci poqus, wala nga jënd ci dara, wala nga jënd ci ginaar poulailler mu jur ay nen nga am dara. Ñun famille économique lañ. Yow kay yaa juddoo ci dër, juddoo ci ñàkk, war a màgg ngay réaliser sa rêve. Yow yaa toll ci réaliser sa rêve parce que ñàkk nga ñàkkoon a metti. Man nag ci ñàkk laa juddoo, moo tax loolu laay bañ, damay ragal a ñàkkaat. Moo tax man may économiser, moo tax musumaa xew, musumaa mbumbaay. Léegi nag pour sama rakk ji, sama rakk ji wax dëgg Yàlla, ki ko takk mu ngi Sénégal, te ñoom ñaar dañoo génn plus de 8 ans, ñu yàgg bëggante, nekk ay xale te Yàlla tax. Moom xewul, deful dara, ndayalewul, magalewul, deful dara. Moom takku jàkka lañ ko takk, mu muur dem sëyi, dem yoonam. Te fi mu toll ni jëkkëram mu ngi koy consommer, mais yow consommé woo. Yow da nga takk joxe 20 millions te kattoo, te ki nga takk gisoo ko. Sa wax ju bari ji yëpp ñàkk katt la. Xam nga lii nii dafa metti, lii rek traumatise la. Takk xew mariage, ñu def sa photo, nga toog taal sa TikTok, teg sa vidéo, yow lépp en vidéo nga ko dunde virtuellement. Moo tax man côté boobu man munoo maa xas. Wax fa dëgg Yàlla, man moom musuma xew, juddu naa ba toll ni mu te duma ko mës a def sama àdduna ba keroog may dee, parce que dama trouvé ne gaspillage, parce que aw ma, damay ragal a ñàkk, parce que dama dund ñàkk ba pare. Léegi paa bi leer na foofu, tontu naa la. Léegi nañ continuer.
La noonu sa rakk amul loolu te yaa ngi ko doon saboté ne tante bi, tante bi musul am.
Waaw, man sama rakk amul loolu parce que sama rakk xewul, sama rakk xewul di, sama rakk xewul de. Góoru Baay Faal la sëyal, ñu yàgg sëy te Yàlla tax. Te moom ki muy sëyal moom mu ngi koy consommer, mais yow consommé woo. Yow da ngay ta teg nii vidéo, xëcc sa koy bu gàtt bi nii, cucu bi nii, boo xëccee nii, jamb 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 jamb, tiwis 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 ba mu neex la, nga ne oyee, nga ne oyee, nga ne làcc daanu, pare, vidéo jeex na. Mais man sama rakk mu ngi koy am live and direct, moom mu ngi enjoy lu neex. Bu xëyee tegal jëkkëram café Touba, ñu boole ko kaf gu bari, ñu toog di lekk di naan, bu ñu amee seen dërëm lekk, bu ñu amee seen ñaar dërëm lekk. Loolooy vrai bonheur. Mais yow yaa ngi ne yow mi yàq sa xaalis, yàq ay 20 millions, te yaa ngi ni yow dundoo bonheur ba tey. Yow yaay toog di wax de, ba tey yow yaay toog di wax, consommé woo, amoo këyit, mënoo dem, moom it amul këyit, mënoo ñëw. On va continuer pas bi.
Donc su fekkee ne li ma may njëkkee may best itam daf la naqari ba nga bëgg sëy bi tas.
Ah ah ah, dégg nga, ah, tu as revient. Xaaral, déglu ko, déglu ko.
Yow waxal ci man rek.
Aka saytaane ci paa, xoolal mu ngay dóoralante, mu ngay dóoralante. Guerre bee metti, ñuusiyee metti, mu ngi wut wallu, mu ngi wut wallu. Yéen a ko dégg. Laay la xam ngeen lii, ku leen ko waxoon du ngeen ko gëm. Mu ngi wut wallu, noq yee metti, mu ngay dóoralante. Xaaral, on revient sur le mouton, déglu leen ko, xaaral.
Suma yaayi jabar di la déglu xam ne da ngay fen.
Non, non, du fii.
Bu suma privé.
Aha, xaaral.
Bu suma jabar bind amul. Doo musa wax lan leen jotee. Fan la ñaanee baat, nan la ñaanee baat.
Dégg nga.
Sëy du tas te jëkkër mayewut baat, jabar ñaanut baat.
Non,
parents yi xamuñ, yëguñ ci dara, da ngay fen.
Annuaire bi.
Baaxut.
Annuaire bi, manipulateur bi.
Nit booy wax, waxal dëgg, te dinaa la may un an nag, doo musa indi preuve.
Non.
Donc Rox, da ngay fen.
Partie bi weesu naa ko.
Sa wax lan leen jotee, fan la ñu takk, nga ne loolu jardin la.
Waa, fii la.
Mais sa yow Rokhaya Fall, yow dëgg Rox, yow lay wax de.
Xoolal, fii lay manipuler.
Sa takk rek melu noonu di.
Xaaral, mu ngi ñëw.
Yow xanaa balaa ngay saboté takki jàmbur sax, yow nga am ko, yow amoo ko, teralee wuñ la noonu.
Ankay, may nañ ma trois cent mille.
Sa rakk amul loolu te yaa ngi ko doon saboté ne tante bi, tante bi musul am. Donc su fekkee ne li ma may njëkkee may best itam daf la naqari ba nga bëgg sëy bi tas, du noonu. Yow
Dégg nga, dégg nga, gis ngeen côté bi. Kon jamono ji xam ngeen ku ne man ak borom miiru franco arabe bi mu ngi toog ci ruqam, tudd ma, man tudd ma ko. Moom jël na fi miiru borom miiru franco arabe bi temps yi dugal ko ci ay coow ak wax ba man ak moom ñu laalante. Xam nga man caga bu naqaree xulool laa, ma récupéré fi borom miiru franco arabe bi. Borom miiru franco arabe bi mu toog waxtaan ak njegenaayam, delluwaat ci ruqam ba mu nekkoon, toog jàpp ñaamburam di live ay live am. Jamono jii ku nekk xam na ne borom miiru franco arabe bi tudd ma taasu ma. Paa bi mu ngi manipuler waat, mu ngi koy bëgg a jëlaat di ko dóoraat ci man, parce que paa bu dul heure bu ma ko ñuusee, bu ñuusi mettee ma wut wallu. Heure bu ma ko noqee ba ñuus ko ba mu tëdd, day dem wëri sama benn moroomu jigéen bu ma xulool pour jël ko, pour mën a kooku jël histoire bu ko defee moom mu toog wala mu ñëw maye gaynde. Manipulateur la, manipulatrice la, paa bu saytaane bi, paa bu saytaane bee, paawu duulkat bi, paawu cogneuse de tête bi, paawu gringaleuse bi, paa bi nga xam ne day dóoralante. Tu es un cogneuse de tête, paawu cogneuse de tête bi, paa bu saytaane bi, paa bu duulkat bi, paa bi boole xale yi jigéen ñi pour ñuy rayante. Man de doo ma jaxase kenn, parce que man xam naa la. Man doo xanaa kenn ku la xamul mooy daanu yow ci sa piège, te ku dem ba xam la dina reculer, xam ne yow mii saytaane nga, fumiste nga, da ngay dóoralante. Fi mu toll toile bi calme na. Man kooku boo ko mayee njëkke, man lan la may mettee? Xam nga lii nii affaire saytaane la. Yow xew mi yàgg na, fàtte nañ la. Ku ne xam na ne démb réew mi neex na. Ku ne xam na ne démb man ak paawu tukulóor bi dëbb nañ réew mi, parce que ambiance la nit ñi namoon. Démb nit ñi dañoo ree ba seen bëñ yi ñàq fa tubaarikàlla. Ñu wax ci meeru tukulóor bi, ci meeru andile taa ndille bi, ci meeru ndinkilee baaba bi, meeru bingo bi. Démb ñu wax ci moom maag paawu tukulóor bi, ñu andile taa daal di tubaarikàlla ndinkilee baaba, Fuuta yëngu, Maatam yëngu, ci loon yëngu, nit ñi ree. Mais yow bëggoo ko am jàmm. Bu jàmm amee rek da nga koy gis mu génn di pëtëxlu. Démb la def sortem bi parce que démb jàmm ji am ci TikTok bi moom moo ko neexul, moo tax mu pëtëxluwaale. Mais yow bokkoo. Sa sortie démb bi amu ci woon yoon, parce que démb yow bokkoo woon. Yow nitu safara nga, yow da nga porter poisse démb sa yoon, parce que bëggoo gis nit ñi di am jàmm di reetaan, moo tax nga pëtëxlu génn, moo tax nga pëtëxlu waale génn. Sa manipulation bii ngay def du dem, parce que man kenn ñoruma, yow rek yow yaa ma ñor. Concentré wu ma nag ci kenn, ci yow laa concentré wu. Keneen ku ñëw nag fekk sama histoire ak moom nga dugg ci, nga tudd ma wala nga mentionné ma, man su ma la rek, man xam nga ne man daw ma, man saala yaande, man damay récupérer. Xam nga dugaloon nga ko ci bee passé. Waaw, ku ne gis na bana ma, mu ngi ci ruqam toog, man it banaa ko, mu ngi ci sama ruqam toog, mu ngi def la muy def, man it maa ngi ci sama ruq. Comme fi mu toll noonu moom mu ngi ci ruqam, da nga koy bëgg a dugalaat dans la merde ci ay coow ak histoire. Moo tax nga di ko tudd. Saytaane bi, manipulateur bi, manipulatrice bi nga doon. Man ñi ngay manipuler, man duma ci bokk. Yow ku la fréquenté tuuti xam la, bëggoo kenn, sa bopp rek nga bëgg. Nii nag nga nekkee nag ci TikTok bi jaxase, nii nga nekkee ci TikTok bi jaxase. Man nii nga ma doon def, di ma woo ci suuf, may xëy di taalal aadamoo, nga di ma woo ci suuf, may taal live di xuloo suba ba ngoon. Xanaa gisoo bi ma la bàyyee ci laa rajeunir, am éclatant, am énergiement, am intentionnellement, nekk ci sama jàmm. Parce que yow da ngay jël nit ñi pour def leen arme de guerre. Am na ku jaaroon ci yow, xale bu góor bi live temps yii, kooku jaaroon na ci yow. Kooku rek moom moo la xam ci TikTok bi, parce que da ngay jël ci nit ñi di dóoralante. Ba nga ma bëggee jël, bëgg ma jox coowu Gambien yi, ma ne la man du ma dugg ci Gambien yi parce que dama leen a bëgg. Waa léegi tey bu ma cottaloon Gambien yi, Gambien yi nga xamante ne seen xuloo du jeex, dañuy saaga ay ndey, ñoo gën a ñaaw làmmiñ ci lu Yàlla bind. Tey yaa ngi nii nga rocceeku ci, tey yaa ngi nii su mettee nga ne yow doo sénégalais, gambien nga. Booy saaga sénégalais yi, booy saaga gambien yi ne yow sénégalais nga. Yow noo mën a nekkee gambien ba pare yow bëgg a dugg coowal sénégalais bu nekk nga rof ci sa kooy yi, te yow nekkoo sénégalais, gambien nga. Kon da nga war a génn ci ñun sénégalais yi, sa yoon nekkul ci ñun, ngay may sa bopp importance, ngay pëtaxluwaale, ngay pëtaxluwaale. Mais lii bu ngeen ko déggee ngeen xam ne manipulateur lay def, bu ngeen ko déggee ngeen xam ne affaire manipulatrice lay def. Paa bi ñëwaatal ak sa xuur yu xaa xuuxaan, continue.
Man rek. Mais doo mën a ñëw tas sëy bu tasul. Rokhaya Fall, xam nga ne da ngay fen.
Ah, kon xam ngeen moom moo ma tooñ. Lii démb la de, moom moo ma tudd. Xam nga sama tur, boo ko xoolal, bu tuddee sama tur rek xol bi jeex na. Kii boo ko xoolee nga xam ne xol bi neexul. Moom bu tuddee sama tur rek xamal ne il est sérieux. Moom ni mu communiqué démb, boo ko xoolee nga xam ne problème am na.
Doo mus a génnee snap privé bu suma jabar bind amul. Doo mus a wax lan leen jotee, fan la ñaanee baat, nan la ñaanee baat. Sëy du
C'est nee na fii man lay pousser au bout pour ma génneel ko snap privé bi. Nee na man lay teg xel nii, nee na man lay jaay communication pour man ma ñëw wax ne moom li mu joteeg jabaram. Parce que snap privé bi ma ne ko sa jabar fa lay nekk di la wax ay bal, affaire bi moom moo ko def choc. Affaire bi dafa lëmbaaje xel mi. Yow nee nga dangaa mën communication, kon yow kon kay waroo jaaxle. Munoo bàyyi ngay boo taalee sa live di wan nit ñi genre que tout va bien, te yow xam nga ne man lëmbaaje naa sam xel. Nee na man lay pousser au bout pour ma wax ko snap privé bi wala ma afficher ko snap privé bi jabaram yor. Nee na man lay tur lëndëm nii, nee na pour man ma wax moom lu mu jote ak jabaram. Loolu man duma ko wax. Loolu yaay ëmbaat sa xuur yu ër ak sa xuur yu xomaat, def kuñaa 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 fi nga toogoon di ko tagg, noonu ngay ëmbewaat say xuur toog yàqaat ko. Loolu ñun ñëpp ñu ngi koy xaar, xam nañ ne dina ñëw tôt ou tard, suba lay doon wala ginnaaw suba. Mais yow yaay toog kii ñëw wax li nga jote ak moom, wax li tas sa sëy, mais du man mii maay toog ñëw naan la nii ñu ne ah ci Rox la génnee wala lii. Yow da nga foog ne yow da nga muus, man maa la gën a muus téeméeri yoon ak juróom-ñaar. Man duma daanu ci sa piège. Semaine bee passé ñëw nga ak sa faux compte naan ma kaay ma wax la li dal jabaru Ahmed Cissé bi. Da doon dugg Canada, ci yoon bi ñu jàpp ko, mu ngi police. Bu ngeen dugalee ay dem, loolu wax nga ma ko depuis semaine bële ak faux compte. Ma def ci code. Nga toogaat ba mu yàgg nga am koo yónni, am ku ma woo téléphone ne ma allo, ma ne allo, mu ne ma Rox bugguma cee feeñ, dama lay jox benn cas. Jabaru Ahmed Cissé bi danoo dugg Canada ñu jàpp ko. Ma ne ko hey, loolu du dugg sama TikTok, man information bu baax bi laa yor. Nee ko moom mi la yónni. Léegi yooyu da koy wax, su paree génn ne muusoo man maa yónni woon kooku, faux compte boobu ñëwoon, maa ne ko demal nga wax lii. Yooyu lay bëgg di def nit ñi. Comme Kali démb ni mu daanoo ci piège am. Gis nga kii, buñ la waxee dara ci moom, xamal ne boo téegalee ndeyam ba mu tëdd teg ay information yu leer, day def faux compte ñëw di la jox yeneen information pour bëgg a wëlbati sa xel. Man fi ma nekk foofoo baax. Man information yu ma yor e boobooy bu vérité bi, boobooy réalité bi. Man doo ma détourné, man doo ma détourné. Ñëw na ci man semaine bële passé, bëgg a ñëw di ma détourné, di ma tegalaat ay dañ koo jàpp. Léegi yooyu tey bu ma taaloon sama live waaye di ñëw ne yii kaa am na ay lii di ay jàpp nañ jabaru diw bi, danga koy gis mu taal live fam teg chaise roulante toroxal la. Defe naa ni nag xaaral ma tegal la vocal yi. Léegi yow bi nga ko woowee lum la wax? Man kama woo, même bu ma enregistré du dégg lu baax, parce que ay bal laa ko wax. Dama ne ko man yor naa information bu baax bi. Ma ne ko moom moo la yónni, parce que yii nii moom moo koy def, mooy ñëw di yónni waate naan la wax ko lii, wax ko lii, su paree teg vocal yi naan xoolal maa yónnee ci moom. Yooyu man doo ko mës a am ci man, parce que danga ma ko doon def loo, dama doon toog nga koy def ay nit, damay toog problème am ngay def say affaire yépp, may xam nii di gis ak sama bët. Paa bi dama laa fréquenté de, je te connais très bien. Tànk boo teg xam naa ko. Élément bii nii, kii nii ngay xuloon nii, ku la xam la. Moo tax yooyu ñeneen ñi nga koy def mu jàll, mais man ça passe pas avec moi. Heure bu ma laalee fu metti rek, da ngay ñëw ak sa faux compte wala nga am koo yónni pour mën a dëpp samay wax. Mais man yooyu man duma ci communiquer. Loolu depuis une semaine wax nañ ma ko, mais da nga ma gis ma wax ci parce que duma ci wax, parce que yooyu yow mii yow yaay nekk ci ginnaaw, yow mii yow yaay nekk ci ginnaaw.
Leer na, continuer.
Tas te jëkkër mayewut baat, jabar ñaanut baat, parents yi xamuñ, yëguñ ci dara, da ngay fen. Fen baaxut. Nit booy wax, waxal dëgg, te dinaa la may un an nag, doo mus a indi preuve. Donc Rox, da ngay fen, waxuloo dëgg.
Un an doo mës a indi preuve. Lii mooy genre pousser au bout pour ma ne ko ah da nga bëgg, parce que sinap bi mooy mbalax bopp bi. Sinap bu privé bi ma ko wax ak ne ko sa jabar mu ngi lay ñaan baat, paa bi looloo ko traumatisé. Nee na man lay teg xel nii, nee na man lay pousser au bout pour ma teg li ma yor ci table bi. Comme ça bu nee ma un an doo teg preuve, xam nga man dama impulsif, xam nga man dama iba foraat. Bu nee ma un an doo teg dara ci table ji. Léegi bu fekkoon Rox bu njëkk ba la, damay dem ak sama fugg, ah loolu nga wax, kon xaaral may ma nii tuuti. Léegi bu ko defee mu taalaat laay fam naan wéroo, tu n'es pas intelligente, na ma communiquer ak yow, na ma waxee ak yow, man ni ma kiyee ak yow, yow moo tax gis nga li ma bëggoon ci yow am naa ko. Yooyu lay wut, te yooyu man du ko am ci man, yooyu du ko am ci man. Yow yaay taalaat sa live toog wax li nga joteeg sa jabar, mais du man mii ngay toog di ma pousser au bout. Man gënoo maa muus te paa bi man maa la gën a yeew. Yii ngay def yépp danga ko doon toog di ko tegandoo ak man. Yow ñi lay seetaan ñoo nekk say golo naan la dangaa mën communication, mais man mënoo ci man communication. Tekkatu dil nga, manipulateur nga, dangay manipuler, dangay teg. Ñoo daan toog daan tegandoo nii man ak yow. Man paa boo teg xam naa, boo nekkee ci naqar xam naa, boo nekkee ci bànneex xam naa. Sa kanam rek bu ma ko xoolee mën naa laa wax ci loo nekk. Kon lii taxul nga may pousser au bout pour ma teg preuve. Bu heure teg preuve jotee dinaa teg preuve. Samay source duma la ko wax. Bu dee da nga bëgg ma wax la samay source fi may jëlee pour nga teel a bloqué foofu, samay source mënoo koo xam ci àdduna, parce que man samay source yu leer laa am, te li ma wax fenu ma ko. Bu dee moom ngay jéem a kii nii pour ma wax ne ah Aram Njaay diw, ah yaa ma wax, bu ko defee nga bloqué diw ne ah ok, kon kooko nekk sama fenkat, kon koo koy ñëw fi mu toll, tu es en train de chercher ton fenkat ci communicant. Da nga foog ne da ngay communiquer ba yow li nga bëgg a xam nga xam ko, mais li nga bëgg a xam doo ko xam ci man, parce que porte yépp laa tëj. Dégg nga ma? Continuer, damay ñëw fay tuuti.
Parce que ku indi wax ci penc yaa war a indi preuve yi ko leeral, mais fii ba gannaaw suba du.
Waa preuve yi du génn. Ba tey yéen a ngi dégg communication, mu ngi insister ci preuve yi. Gis ngeen ko ni muy insister ci preuve yi, parce que bëgg na xam caga bi fan la xamee lii, caga bu pertal bii fan la xamee sama vie privée. Moom fi mu toll loolooy problème am, loolu lay chercher. Mu ngi insister ci preuve yi, na preuve yi génn, na preuve yi génn, na preuve yi génn.
Indi preuve.
Sama doom yi ñëw nañ.
Xale bi dafay sëy. Yàlla dogal na yaa ngi doon sëy, am nga ñaari doom. Ah, moom mosagu, doo ko bàyyi mu mos. Moom amul doom, nga ne ko tas nga. Pour lan? Yow koy tas nga, yaa ngi toog, amoo jëkkër, yàlla na nga am ci jàmm.
23 Euro.
Nga am jëkkër ju baax mu toppatoo la, toppatoo say doom, yiir la. Jigéen lu mu mën a doon tam, jëkkër da cay baax, yàlla na la yàlla.
Kannst du jetzt essen, wenn ich fertig ich gebe.
Aber ich wollte Film gucken. Egal, guck bei mir.
Ich gebe jetzt.
Was habe ich dir gesagt? Danke, Mama.
Bitte.
Danke.
Bitte. Xaaral.
Loo dëgg.
Xaaral rek.
Nein, habe ich nicht.
Parce que ku indi wax ci penc yaa war a indi preuve yi ko leeral.
Aha.
Mais fii ba gannaaw suba doo indi preuve.
Aha.
Xale bi dafay sëy.
Aha.
Yàlla dogal na yaa ngi doon sëy, am nga ñaari doom. Ah, moom mosagu, doo ko bàyyi mu mos. Moom amul doom, nga ne ko tas nga. Pour lan? Yow koy tas nga, yaa ngi toog, amoo jëkkër, yàlla na nga am ci jàmm. Nga am jëkkër ju baax mu toppatoo la, toppatoo say doom, yiir la. Jigéen lu mu mën a doon tam, jëkkër da cay baax, yàlla na la yàlla may.
Waa léegi côté boobu noonu mu ngi wax ne man awma jëkkër. Paa bi ma xamal la leen, man su ma bëggoon sëy tey damay sëy, waaye man genre jëkkër yi mel ni yow nii, yàlla tere, man su ma bëggoon jëkkër suba man damay sëy. Man soxlaalu ma dara góor, parce que yow li ngay may sa jabar man dama koy liggéey. Est-ce que yaa ngi dégg? Munoo bàyyi bu ñu waxee ngeen naan jëkkër jëkkër, mais jëkkër lan la? Jëkkër da ko yor kooy la rek, tubaarikàlla, di la roof ay kooy, te man maa ngi encaissé ay kooy. Kon léegi lan mooy problème bi? Xanaa kooy du kooy.
Jëkkër kay mooy ku lay roof ay koy, te man maa ngi fat ay clochard. Yaa Chatiline, ok, ich geb gerne. Ja, ich geb gerne, warte. Borom téléphone bi ñëw na. Man yow, jëkkër lan la? Jëkkër phacochère la wala éléphant wala kii? Man chaque année ngeen xas ma jëkkër. Jëkkër lan la? Ku lay roof ay koy rek. Man am naa ay clochard yoo xam chaque week-end ma fat leen. Yaa ngi dégg? Bu dimanche jotee man leen katta sanday génn ci biti. Yow yaa ngi nii am sa jabar te mënoo bog a jolle. Man aw ma jëkkër waaye am naa ay clochard. Ah, yow yaa ngi nii, yow kattoo te 20 millions nga fere fere. Lii toog bañ a am jëkkër sax a ko gën. Lii nii dafa metti. Aha, c'est très metti. Sama doom yi dégguñu olof, xale yi dégguñu olof, xamuñu li may wax. Yaa ngi jóg. Jëkkër su ma ko bëggoon léegi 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 nii am ko, mais ci li ma nekk nii dafa neex. Xiif, tàngal pizza, lekk. Yaa ngi dégg? Bëgg a tëdd tëdd nelaw.